Yàlla mi dara tawul, mu daal di ànd ak soxna si dem ci àll bu sori, daal fay dëkk, nekk fa ak soxna si. Li tax nga xamante ni Iblis dafa doon ku doy waar, ku am doole, ku xamante ni saa boroom moo ko kattanal muy jëfe nu ko neex. Am sunu boroom si coobareem lay jëf, waaye Iblis saa boroom a ko kattanal may ko ba pare seetaan ko muy def lu ko neex. Yàlla dogal jëmm jooju bi nga xamante ni ànd na ak soxna si dem ci àll bi, daan ni day bañ Iblis am ci moom aw yoon. Bi Yàlla dogalee bis ñëw mu yor ay tool di bay. Góor gi it doonoon ku bari yërmande, doonoon it wax dëgg Yàlla ku bëgg di dimbali ay nit ngir Alxuraan nga xam te ni ci la doon sukkandiku, moo doon wettalikom. Yàlla dogal pexem jigéen ba tey gis nga jigéen ñi doon ñoo xamante ni ñu doy waar lan, maanaam mën na ni jëf waaye duñu xalaat ëllëg. Yàlla dogal soxna si ci boppam daan ni ku baax ki ni ko ah kii de bu dee lu muy ut la pour yóbbu njaboot gi rek, teen koo jël dimbali ko dugal ko ci kër gi mu nekk di la liggéeyal ci tool yi bu xëyee ñëw. Yàlla mi dërtawul borom kër gi ni ko ah comme ko soxna si wax na naa def li mu wax. Yàlla dogal muy bay di bay di bay di bay ba ay jëmmi jamono benn waay ñëw fa, ab waxambaane ñëw ni ko dama bëgg liggéey. Bi mu ko nee dama bëgg liggéey, ku baax ki ni ko man de fii ma ñëw nii li tax ma ñëw fi mooy man ak sama soxna képp a fi ne, te dama bañ maanaam kooku ñuy wax Iblis am ci ñun aw yoon ba su lu suñu yoon nekkul ñu bañ ci dugg, moo waral sunu toxu gi ñëw fii. Kooku ni ko man de liggéey moomu fi indi, bu dee man nga maa jël di sama njaatige ma liggéey, ndax lu ma yóbbu si dëkk bi rek lay wut. Ndakate moom moo ngi ut plan boo xamante ni war na koo mën a yàqale góor gi ak soxna si. Pexem seytaane nga xamante ni bi Yàlla dogalee ñu dem bayiwaat sa ëllëg sa, moom ci boppam day def benn taytaylu di aniyeer ba këpp satala gi. Bu ko defee góor gi da koy jox satala gi ni ko demal kër ga nga rooti. Bu demee kër ga daal di tànk sa ndaala daal di ñëw. Ndakate diirub bi mu ko tegalee di ko def di ko def di ko def, ndakate soxna si moo ngi koy bàyyi xel. Te waxoon na góor gi ni ko man de loo leen ma laajul du ma ko wax te du ma nettali te du ma am nettalikat. Góor gi ni ko kon baax te loolu la wax soxna si it. Yàlla dogal bi mu ñëwee ci kër gi soxna si ni ko yow man de li ma jaaxal mooy satala gii mën ngeen ci liggéey ba wàcc ngeen naan ci jàngu ci te satala gi du jeex. Nee na mu ne ko comme que laaj nga ma de dinaa wax, ndax waxoon naa leen daan di man duma nettali, waaye comme que yaa dem ba laaj ma kon dinaa la wax li xew. Daan ni ko kon dalal bismillah. Waa ji daal di dal, mu wax ko sart yi nga xamante ni moom lay bañ. Kooku it ni ko man liggéey rek ma ñor moom fi indi. Mu ne ko bismillah. Yàlla mi dara tawul ñu war a xëy dem tool, te bu nu demee tool satalay weñ ñi nga xamante ni Yàlla dogal na mag ñi moom lañu yor, góor gi moom la yoroon te soxna si daka si defal ndox. Maanaam ki ñuy wax nun ko mën a waxe, ki nga xamante ni moom lañu waxub surga daal di jël satala gi ànd ak ku baax ki ñu war a dem tool. Yàlla dogal bi ñu demee ba tool daal di bay naan ci satala gi daal di ñibbisi. Daal ni ko yi damay nekk ci tool bi di bay maag sa boroom kër bi, bu nu bayee ba naaj wi tàng day am soxna su jóge fële sa àll ba, bu ñëwee ànd ak sa boroom kër bi ñu dugg ci biir mbooy gi def naka sudul noonu. Bu paree nag day jël satala gi ndox ma ca nekkoon sangoo ko jox ma ni ma demal nga rooti ko. Loolu moo tax ma ñëw. Benn kon tourné na xelum soxna si, xam te loolu ci jikko ju bon la bokk. Bi mu koy waxee soxna si, soxna si nag xamatul lu muy def. Mu daal ni ko waaye nag am naa ay pexe. Soxna si ne ko am ngay pexe? Mu ne ko waaw, pexe yi ma am mooy bu dee man nga ma daggal ci kawaru sikkimam moom sa boroom kër gi, bu dee man ngaa bàyyi ba guddi nga daggal ma ci kawaru sikkimam, saa maam am na lu ma bàyyiloon, dinaa la defal loo xamante nii bu ëllëgee soxna si bu ñëwee sa tool ba dina fa taxaw dootul jóg ba nga fekk fa. Nga xamante ni jigéen mooy société bu baaxee lépp baax, waaye bu bonee lépp bon. Jigéen mooy mottali boroom këram, jigéen mooy mottali ab murit ku bëgg a doon saadix, jigéen mooy xool koo xamante ni ngërëmul sëriñ bi la bëgg mu jàppale ko ngir mu am ngërëm. Xam nga saa borom da leen a nattoo ñuy gis leeru góor Yàlla.
Waaye bu Yàlla dogalee ñu tàmpoo ak yow, lanu bëggoon am nan ko, waaye jeex na loolu, daanaka xottu ngay dese yow bu boobaa. Léegi nga xool pexem jigéen alee mu soutenir boroom këram, waaye day daal di fas yéene ànd ak ngóor soosu nga xam te ne xamu ko, xamul jikkoom, xamul ci lenn, fas yéene ànd ak moom ci jëf jooju muy def, xamul ndax lu rafet la, xamul lu ñaaw la. Mu ne ko bismillah, nees di ko defee. Mu ne ko da ngay bàyyi ba guddi ba muy nelaw nga dagg ci kawaru sikkin bi jox ma ko, dinaa la defal loo xamante ni soxna si dina toog sa tool ba, maanaam du fa jóg ba nga ñëw fekk fa. Nga xool pexem seytaane yamu ca de. Kon ëlbati na xelum kii. Mu ne ko góor de bu xësee ba nelaw, mu ne ko góor bu xësee ba nelaw dee na. Léegi nag dangay bàyyi ba muy nelaw, dangay jël paaka dugal ko ci suufu njegenaay yi, bu demee bay nelaw nga bàyyi ko ba mu nelaw ba yandoor, nga jël dagg ci tuuti daan ma ko indil. Nee na ku jigéen ki mën naa ko, dinaa ko def. Mu ne ko kon baax na. Yàlla dogal mu bawoo fa daal di ñëw ci tool bi. Nga xam te ni Iblis doy na waar, doy waar koo xam te ni ku nekk war na ko. Mooy fekk ñaar ñoo xam te ni sëriñ bee leen boole mu xàjjale leen. Mooy fekk ñaar ñoo xamante ni waajur ak doom la mu xàjjale leen. Mooy fekk loo xamante ni lislaam képp a leen ñor mu dugg seen biir xàjjale leen. Mooy fekk ñoo xamante ni dara ñoru leen lu dul doxu mbokk, jokk ak mbokk mu xàjjale leen. Maanaam lu baax amu ci soxla. Moom lim am soxla mooy maanaam ñi nga xamante ni mooy njabootuk Sayyiduna Muhammad gi nga xamante ni bu sañoon duñu am jàmm. Ba tax na loolu moo tax mu jël ay pexeem saa su nekk jëmale ko ci lu mel noona. Léegi soxna si bi Yàlla dogalee ku baax ki yokku noonu ñu ko mën a tudde ñëw ci tool bi, njaatigeem ni mu yoroon ni ko yow de li ma jaaxal ci yow mooy saa su ne ak bis bu ne sa tale gi day tuuru, te nag boo demee kër ga di ko rooti dangay yàgg lool sa kër ga. Lu waral yàgg gi ngay yàgg sa kër ga? Nee na mu ne ko waxoon naa la de liggéey moo ma fi indi, du ma nettali, waaye comme que laaj nga ma dinaa la nettali. Daani kat Yàlla dogal bu ma musaana jël sa tale gi dem di rooti, boo ma ñëwee sa néeg soxna muy soxna diw, damay fekk ay dàlli góor ci buntu néeg bi. Iblis a bon te doy waar. Léegi nag ñuy jëflante jëflante goo xamante nii mënumaa dugg ci néeg bi ndax sama kilifa la, dama leen bàyyi ba nu noppi ma dugg root soog a génnaat daldi ñëw. Paa bi yemut ak jigéen ji, moo ngi sikki sàkka ndax góor la, ndax lii mu wax nii am na wala amul, ndax comme que seytaane tax mu taxu ñëw, kon am na ci loo xamante ni des koy bàyyi xel. Mu nekk di sikki sàkk, sikki sàkk bi sikki sàkk nag ci la ko waaji ni ko ba tey am na lu ma dégg ñu koy waxtaane moom ak góor googa, ndax dégg naa góor gi ni ko boroom xam-xam la, ni ko de sa boroom kër boobu bu dee bëgg nga ma defal la ko loo xamante nii heure boo ñëwee xale bu jigéen ba mu nekkal sa tool bi dinga ko fekk, dangay bàyyi ba muy nelaw nga daggal ma ci kawaru sikkim bi. Waa ji nag góor gi nag daal di commencé ñëw ni ko ma wax dangay bàyyi ba guddi nga xool ba xam dina def loola. Nee na mu ni ko nee na sax njegenaay li muy tëdd da lay def paaka ba bu guddi jotee mu dagg sa kawaru sikkim bi jox ko kooka. Yàlla mi dara tawul, góor gi xamatul lu muy liggéey, daal di ànd ak surga bi ñu daal di kii daal di wàcc daal di dem kër ga. Bi nu demee kër ga, surga bi ak góor gi ñoom ñaar nag nee na seeni néeg yi ñoo jàkkaarloo, ñu daal di dallu. Bi nu dalloo di nelaw ba guddi gi, soxna si ci boppam nga xool seytaane ni muy def ay nit, jaxase leen ba pare taxaw ni waxuma woon baa defuma woon nangam. Léegi nag paa bi ban problème la am ak nu mu waroon a réagir, na la waroon def. Léegi xoolal lii, ndax sago ab murit waru ko am, ndax sago ab jullit waru ko am, ndax sago ku bëgg lu baax waru ko am. Bi mu defee loolu ba pare daal ni kon luy pexe bonuk Iblis, bonam gi nga xamante ni bëggul kenn am jàmm, mu ne ko dama lay jàpp la ndaw si comme que man ak yow la keneen yëgul. Ñu génn fii ci yoonu tool bi, ñu gas ba mu xóot dat ko fay suul, te buñ ko fa suulee kooka waxul du ko xam, ñu nekk suñu yitte dem liggéey, wa ilaa ay mbokkam dinañ ko yëg, dinañ la néewal doole. Nee na bi mu ko waxee lool, góor gi daal ni ko wax nga dëgg de, musoo ma xelal lu ma gisul, ni ko kon jàppale ma ñu dem. Moo bon. Nee na ñu daat koy jàppale, Bi mu ko jàppalee mu ñëw ba sa fafa ko wax, ñu gas ba mu xóot daat ko fay suul ci anam wu ñaaw. Yàlla dogal mbokki soxna si ñëw ci dëkk bi di ko seet. Moom boroom kër gi ci boppam mu ni soxna si de dafa tàggoo woon pour ñëw si dëkk ba di ko laajaat mbokk yi ndax nekkul foofu. Nee na moom ci boppam moo ni leen soxna si de ñëwul sa dëkk ba, te fu mu mës a jóge fu ne dëkk ba lay ñëw, kon yow mii di boroom këram xam nga fu mu ne. Nee na mu waat ci Yàlla ni xamul fu mu ne, ba mbokk yi war a dem. Nee na waa ji ci boppam surga ba am ku mu xëcc sa mbokk yee ni ko kaay ma dee la. Nee na mu ñëw mu ne ka kii de moo rey soxnaam te moo ngi ko suul sa barab sàngam, boo leen weddee ngeen dem xool di ngeen ko gis. Nee na waa ji daan ni am na lu xew de, ndax kii kat surgaam bi nekk ci kër gi nee na diw moo rey soxna si te moo ngi ko suul barab sàngam, kon ñu leen dem ñu xool ko. Nga xam te ne Iblis maanaam yitteem yëpp mooy bu kenn ànd. Nee na soxna si ci boppam daal di jël paaka bi bëgg dagg kawaru sëriñ bi. Nee na mu yëg ko nag, fekk moom bàyyi woon na ko xel li ko kee wax te nelawul. Bi mu ko yëgee daal di jël paaka bi, xalaatul, daal di jël rek tër soxna si rek daal koy rendi, daal di yuuxu nag fel bunt bi daw génn ni rey naa nit. Léegi surgal bi ci boppam daal di génn daje ak moom. Ba mu ñëwee mu ne ko ah kooku de rey naa ko, la nga ma waxoon gis naa ko. Mu ne ko waaye waxuma la woon nga rey ko, dama laa waxoon ko xool rek te boo xoolee nga xupp ko, waaye waru koo rey. Léegi nag li Sëriñ Moustapha Saliou di wax ni boo xoolee Alxuraan ba mu daj ñetti maska moo fa nekk: maska ak lonk, maska ak néeg ak maska ak yett. Tànni lii mooy cool yi. Maska ak yett gi mooy ñi jub ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dootu musa dëng, dootuñu musa dëng. Maska ak néeg gi mooy ñi ànd ak Iblis te dootuñu musa jub. Maska ak yett gi nag mooy coow li. Maska ak lonk gi safur la mooy coow li. Maska ak lonk gi mooy coow li, mooy waral ñii di def nii ba mu yàgg ñu def nee, ñaan ci Yàlla musal. Tànni nag loola fi mu toll nii moo lëmbe jamono. Bi Yàlla dogalee ñu ànd daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy yoon wi. Yoon woowu bi ñu ci ñëwee nee na mu ni fee la ko suul. Nee na mbokk yi di gas di gas di gis ba gis ko, waaye góor gi dañu woon leen fii de sama mbaam laa fi def bu dee bu faatu woon. Nee na mbokk yi di gas commencé gis daal di gis benn ci càngaay ndaw si, maanaam cër yi mu soloon, yére yi ñu gis ko. Ñu continué nag di gas ba gis ko. Biñ ko gisee nag daal ni ko comme que yow yaa ko rey, te lislaam dañu ko faat nit ñu faat ko, ku rey ba kenn ñu fayee ko ba kenn, yow mii dañ lay tër rendi. Nee na Yàlla dogal ñu daal di jàpp góor gi daal koy rendi, daal koy far sax dencaale foofa. Moom ci boppam mu daal di bàkku moom Iblis, daal ni mën ngeen doon daw ba tax ngeen tuxu dem ci àll bi, tasaare naa seenu mbokk, ñëw xàjjale jëkkër ak jabar, daal di ndamu nag bàkku. Doole jim am ak kàttan jim am saa borom moo ko may. Ci dem wàllu yi góor Yàlla yi ñi nga xam te ne dañuy dem sa borom, sunu borom, ñoom la waajoo ji doon fexeel, waxatuma la kaneen si ñun ñi nga xam te ni ngërëm la ni sàkku. Boo déggee loo xamante ni wóoru la, nan nga war a def pour mu wóor la? Boo même sax boo gisee loo xamante ni leer na la ni lii dama koo gis, nan nga war a mën a def ba si ki nga ko gis nga waxtaan ak moom ba nga xamante ni du yëg boppam, ba nga xamante ni maanaam li nga bëgg ci waaju baax di nga ko am ci ak njub. Léegi nan nga war a def ba nga xamante ni ñun sunu biir bu nu dajee diirub ñuy dajee, ku ci yor jikko safaan, maanaam jikko ju sew mel ni Baye Mourtala, da ngay ut ab bant jël jikko ji puus ko ba mu sori sa biir jëmm, ba nga xamante ni lu yëngu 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 am jikko jooju du deñ. Loolu laa bokk ci li nga xamante ni ab Baay Faal day doxe noonu. Léegi bu ko defee, ndax bu boobaa ngërëm ñun duñu yomb, ndax bu boobaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa duñu yomb. Bu ko defee nag seytaane da daal ni sori, te bu nu soree ñu am ndam, daal di nag jéem a sóobu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ak i xéewal yu yaatu, daal di am ngërëm. Saa su nekk nag mbégteem Sëriñ Tuubaa ngay dund, boobaa sab xol day neex, ngay dund sëriñ bi. Boo gisee bayam ak kiim yéene ko jàmm, ndax loolu bu amee rek li nu bëgg dees koy mën a am. Ndax damay dégg Sëriñ Laat Njaay ci boppam di wax lu mel noonu, daani nit bu yoree jikko da koy jël dugal ko fu sori foo xamante ni lu yëngu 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 am jikko ju du feeñ.
Te daa bokk ci li nga xam te ni daa bokk ci melo Baay Faal. Léegi nag loolu bu amee ci yow ba pare, da ngay jël nag sa bopp daat koy tënku ci li nga xam te ni moom la sëriñ bokkoon: laa tastari dunya bi uxra yaa fata man ba anooran biiru jaa fa sayandam. Kon bu Yàlla, li ma ci bëgg indi mooy bu Yàlla dogalee ñu ànd ak koo xamante ni dani Iblis daa tuxoo ci ndigal jëm ci tere, kon ñun nan tuxoo ci ndigal, nan tuxoo ci tere jëm ci ndigal. Bu ko defee ñu juwooloo, saa su nekk dañuy juwooloo, muy Cheikh Ibra looloo. Ndax bi waa ji ne auzu billahi mina sheytaani rajim, te ni ko loo si jublu, mu ne ko muslu si seytaane, mu ne ko taxul nag mu dem, daat koy misaal loola. Léegi bu Yàlla dogalee ñun nag ñu bëgg a dem, ndax kon sago saa su ne du nekk si ñun, ñun murid yi. Maanaam bi mu koy wax képp bokk na ci ay ñaawteef sëriñ bi taxoon na muy wax, maanaam bim naan buy jaay sag leer jënde ko ak lëndëm, wala boo ko defee bu ëllëgee dinga ko réccu. Loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy ñàkk sàkku jikko ju rafet day tax loolu dal lay dal. Ndax nee naa la sànq, nit mënuta baax, nit mënuta am dara lu mooy jikko ji daa rafet. Nit mënuta am dara lu mooy dafa am melukaan woo xamante ni lu ko nit xeeb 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 bu jaxasoo ak moom naw ko, te loolu mooy xol bu baax. Léegi nag bu Yàlla dimbalee nag loolu am, mooy waral boo yoree 20 doo teg xel, danga koy dugal ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Loolu mooy waral boo gisee ñu jiital nit sab xol du ci bon, ndax ku Yàlla jiital, ku ko jiital da ngay jiitu, ku ko gannaawal des gannaaw far juutu. Loolu nag bu amee daanaka mooy tax nga dugg ci tuubaa li abdil muridin saalihin lahumo bi xidmati aw bi xobbin aw hadiyaati. Ginnaaw bëgg la ak liggéeyal sëriñ bi ak nangu, loolu mooy tax nga dugg fa te bañ a seetaan. Loolu nag gannaaw loolu sëriñ bi moo nu dajale, ñu doon ay ñoo xamante nii ci ay téléphone ak yeneen ak yeneen lañu xamante gannaaw comme li ma leeraloon sànq. Kon pour nga xam Baay Murtala li nekk ci moom day jafe lool, waaye bu leen Yàlla dajalee ba ngeen nekk ay barab, baa ngeen gisante, baa anam yu mënti doon, baa ngeen waxante ay kàddu, na ngeen xam ne ay nit maanaam bu dee ak jur wenn yet moo leen di sàmm, waaye ay nit ku ci nekk ak yet wa koy sàmm. Li tax ma wax loolu nag mooy bëri na nit ñoo xamante ni Baay Murtala ni ko Baay Abdou Akim mën a yeddee mu mën a tegu ci aw yoon, ndax bu ko yeddee Sëriñ Ñambe Siise dina tegu ci aw yoon. Mën nañoo bañ a bokk aw yet ñoom ñaar. Buñ demee ba xam ni ñoom ñaar bokkuñu aw yet, kii yetu maanaam moral mooy tax mu nekk muy Sëriñ Ñambe, Baay Murtala yetu naqari deret nga koy sàmmi pour mu mën a nekk. Ngay doog a xam ni ku ci nekk lii mooy saw yet, ku ci nekk nag boo bëggee dem ci moom nga yooyu jël yet woowu yóbbu ko ci moom. Te amaana sax sëriñ bi ci boppam min topp daana romb nit, nit wax ci moom mu leer ko ni ci kii lay wax, wala nit daal di wax daal ni diw de ci moom lay wax, mu ne ko wax de bu dee xaalis noppi gi ngay noppi ba doo tontu wurus lay doon. Kon am na ci loo xam te ndakate ñun Baay Faal dafay jéggale tey jëllale, xol ba rafet lool mu am yërmande, looloo waral ñu naan ko làmpay yoon wi, Cheikh Ibra Fall lay waaj a xàll yoon wi. Ndakate ñun maanaam foofu la ñu war a tënku. Léegi bi waxee loolu da ngay ñëwaat ci wax ji Baay Abdou Akim doon wax, daan ni Baay Faal dafay jéggale tey jëllale, xol ba rafet lool mu am yërmande, looloo waral ñu naan koy làmpay yoon wi, Cheikh Ibra Fall lay waaj a xàll yoon wi. Waxtaani sant Mbàkke lay waxtaani, durus kitaabullaahi lay fanaane. Dégg nga wax ji, maanaam fu mu toog dina moytu yenn façon waxtaan yi ak barab ba nga xam te ni xol du yëngu, kenn du yëg sa bopp ci lu dul Sëñ Tuubaa, kenn du yëg sa bopp ci lu dul ngërëmu Sëñ Tuubaa, kenn du yëg sa bopp ci lu dul Alxuraan. Am na ku la Yàlla booleel koo xamante ni moo ngi dendee ak yow, mais jamono jooju mat na, ndax fukki nit mënuñoo nekkandoo ci barab ñëpp manqué noo mënta nekk, ndax su boroom du doxe noonu, ndax lu mu def am na lu tax. Jamono ji nag bàyyi ka fa nekk muy Sëñ Daawda ma fa ne, bàyyi Murtala ma fa nekk te matul, Sëñ Daawda koy mottali. Sëñ Daawda ma fa ne matul, bàyyi Murtala koy mottali. Abdou Akim ma fa ne toujours muy mat mooy mottali ñëpp saa su ne, ëpp maîtrise ñëpp nag. Bu ko defee li ni sàkku daat koy mën a am. Ñoo ngi tuubaat tey jéggalu, te ni ubbee loolu nag ci kanam.
Ñu ànd ak ñun ci jotaayab Cheikh Ibra Fall gi yëpp rek. Saa borom defal ñu tawfeex ak ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.